Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi saa su nekk ci Sekhawgui TV. Ñu dellu siwaat comme niñ ko baaxoo defee. Tey nag ñu nekk fii Darou Sow, seet si ki nga xam ne moo di Serigne Ahmadou Bass, mu di fi amal màggal gu mag, di ko màggal Serigne Mor Bass mi nga xam si ni yoonu murid yaakaar naa ni desatu ko présenté, ndax diggante bi nga xam si ni amoon na ko moom ak Serigne Touba Cheikhul Khadim ak mboolem kilifa diine yi, rawatina mboolem yoonu murid rek. Tey jii nag Serigne Mor Bass la ñuy màggal fii ci Darou Sow, Serigne Ahmadou Bass di ko fi amal. Léegi nag gannaaw bi ñu agsiwee, bi ñu ñëwee fii nii nga xam si ni moo di Darou Sow ci màggal gi, fekk nañ fi ki nga xam si ni moo di Serigne Moustapha Bass, moom nag muy rakk ci Serigne Ahmadou Bass, moom it mu nekk fii nii ci waañ wi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom programme bi naka lay demee, depuis kañ lañ taal ak itam yan togg lañ fas yéene togg rek ngir fas yéene koo terale gan ñi nga xam ne ñoo fas yéene fekk si Serigne Ahmadou Bass ci bis bi nga xam ni moo ngi koy màggal li nga xam si ne moo di Serigne Mor Bass fii ci Darou Sow. Kon dañuy wax nuyu Serigne Moustapha Bass, moom moo ñu féete suñu ndeyjoor. Gannaaw bu ñu ko nuyoo ba noppi, daal di waxtaan ak moom bu baax a baax, mu leeral ñu bu baax lan ak lan lañ togg fii ci waañ wi. Serigne Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi lay fay sëñ bi, di fay mboolem waa àdduna ak mboolem way seetaan yi ñëpp, di leen ziare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifatul aam li taifatul muridiya, di sant bu baax a baax ci bis bi, di nuyu Serigne Ahmadou mi nga xam ne moom moo woote bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Mor Bass, di ci fàttaliku ngërëm li nga xam ne Serigne Mor Bass amoon na ko ci Cheikhul Khadim. Mu mel ni bis bi ren jii dafa dëppoo lool, ndax Serigne Mor Bass bisub talaata la am ngërëm Sëñ Tuubaa, ci la ñibbisiwaatee Màkka Bass. Tey jii bis bi wëndeeluwaat ba dëppuwaat ak talaata. Mu mel ni it mboolem ñi nga xam ne ñoo doon ay sët yi Serigne Mor, doon ay rakki Serigne Ahmadou, te njaboot ak Serigne Beba nekk ci biir jotaay bi, kenn ku ci nekk am na poste boo féete, loo aju ci nag biir kër gi ak loo aju ci waañ wi ak lu mel ni ki dalal gan ñi ak yu mel ni ki yooyu, ki leen lu ne am na ku ca féete, waaye lu aju ci biir kër gi ak waañ wi, loolu ñu nekk féete foofu. Man mii di wax ak yéen Serigne Moustapha Bass. Mu mel ni waañ wi da ngaa laaj yan lañ fi kii ak kan lañ ko tàmbali ci suba. Fi lañ defaree ay ndekki jox ko gan ñi, mooy waxtu yi nga xam ne ci la ñuy wàccee kaamil yi, di def kaamil yi ñu doon def. Mu mel ni kaamil yi lim bi romb na 100 di wéy fi mu ne nii, ca midi mooy doog a jot. Mu mel nii defar nañ fi ay ndekki, defar fi it ay xéewal yoo xamante ni mooy ceeb yi nga xam ne yëfi séréer si la ak yu mel ni ki yooyu. Waaye it lu mel ni ki ngoon gi danañ def ay yeneen xeeti bernde yu weex, moo xam mu doon yu ñuy jëfandikoo wala yu ñuy naan. Mën naa doon it yu sedd ci waxtu 2 heures ji. Buñ demee ba jamonoy ba jant bi wàcc, mu daal di tàng, incha allahu rabbi. Def nañ fi it ay ceeb jamono boobu ne ba nga xam ne guddi jot na nag, incha allahu rabbi, danañ fi def ay séréer si, ngeen baal ma, waaye ay vermicelle ak lu mel ni ki macaron ak lu mel ni ki salade ak yu demee ni ki yooyu. Yooyu yëpp mu nga noonee ci ginnaaw ñu jàkkaarlool. Mbokk taalibe yi nga xamante ni nag ñoo fi teew mooy waa daayira Sëriñ Ahmadou Bass bi jéem, mooy waa daayira Xidmatul Xadim. Ñi nga xam ne ñoom lañ féetale ci waañu, ñoo yor tiset yooyu, mooy ñu góor ñoo yor tiset yi, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi yor tiset yi. Ñooñu lañ tànn ay personnes rek indi leen ci waañ wi, ñenn ñi ca baas ba, ñenn ñi ci kër ga ak yu mel ni ko yooyu. Ñi nga xamante ni moo nekk ci waañu ba tey bokk na ci dongoy daara yi nga xam ne ñoo féete ci kër gi ci Sëriñ Seexuna jiite leen, ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi, ak mbokki rakkam yi nga xam ne moom Sëriñ Ahmadou ñoo nekk ci biir dëkk bi. Ñoom it bi ñu ëgsee dañoo daal di futtiku, daal di ñëw ci waañ yi, fas yéene taxawu liggéey bi, ngir bis bi seen bisu maam la. Kenn ku ci nekk daa taxaw temm ngir bëgg bis bi jag, liggéeyal ci sa maam. Ca it liggéeyal ci sa maam mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax daa demoon Sëñ Tuubaa takk ndiggam di ko liggéeyal ba mu gërëm ko. Kon koo xamante ni ñëw na ci bisam di ko liggéeyal, loo ko ñaqal lu mën toll, Sëñ Tuubaa nga ko defal. Kon bis bi ku ci teew ku ne ak noo ci mën ñàq ak côté boo ci mën féete, Sëñ Tuubaa nga ko defal. Moo waral ñun ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci Sëñ Moor mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi, kenn koo ci xool da nga gis ci ndiggam mu takk ci ak deram ngir fas yéene koo liggéeyal. Ca liggéeyal ko mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ngërëm. Bis boobu moom la ñuy fàttali ko tey jii, ñu takk suñuy dar nag di ko liggéeyal ak donte gisuñu ko, ndax nit ki ki mu sopp da ko war di ziyaare ji, donte dañoo tàqale ko. Nit ki ki mu bëgg, bëgg ci yoom ngërëm, da ko war di liggéeyal donte nekkul ci kaw suuf. Waaw, noonu la demee. Loolu mooy sababu kenn ko ne takk sa ndigg féete ci fenn, fas yéene mu jag, incha allah rabbi. Loolu mooy suñu teew fii nii. Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax di
Jërëjëf sëñ Moustapha, leeral yi am na solo. Léegi gis nañ fi itam ay nit yoo xam ni xëy na ñoo xam ni xaw nañoo jëm mag, Mu mel ni ñenn ñi ci koñ bi lañ dëkk wala dañoo jóge ci yeneen gox ngir ànd si ak yéen bis bi?
Wallaay la si ñenn ñi ñu ngi jóge ci koñ bi, ndax li ñuy wax ne nit ku mën doon boo wootee, boo nekkee aw nekkin wu rafet ci fi nga dëkk, faaw si ay dëkkandoo ginnaaw ñoo la gën a jege, ñoo fi war a jiitu. Dëkkandoo yi nag ñoom ñoo fi jiitu. Loolu nekkin wu rafet lay wane, moom lay signifier. Dëkkandoo yi ñoom ñoo fi jiitu. Waaye nag ànd koog nag ñi nga xam ne ay mbokki taalibeem lañ te nekk ci biir dëkk bi fii Touba. Fu ne ay nit bàyyi ko na fa ñëw ci waañ wi, ñenn ñi tasaaroo ci kër gi, mboolem loo xamante ni ay xeeti liggéey la, kenn ku ci nekk mu nga ci jàpp ca côté ba nga mane ak côté ba nga xam moom nga gën a jekkoo. Loolu ci lañ nekk nii, mooy ñi nga fi gis ñëpp, ñenn ñi ci koñ bi lañ dëkk, waaye ñenn ñi ñu ngi jóge fu sori nag, yu bërëb yu tàqale ko ñëw ci bis bi.
Sëñ Tuubaa bi secteur bu ne am ko fa nekkal sëriñ bi, waaye nag lépp jóge ci benn béréb rek muy Sëñ Tuubaa. Defar googu goog Sëñ Tuubaa googu mu tasaare ci mag ñi, moo tax mboolem seexi Sëñ Tuubaa yëpp war a takku nekk benn, xam ne kenn ku ne la nga yor di ko dund, jële ko ci say waajur, ñu jële ko ci seen waajur, Sëñ Tuubaa rek leen ko jox. Ginnaaw nag kenn na def lépp, ñim ko defal war nañoo fexe ba mën a nekk benn. Kon njabootu Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane gépp ñu ngi leen di siyaara, di leen nuyu ci turu Sëñ Maas, di siyaar kilifa ga bu baax nga xam ne moo toogi jataayub Sëñ Mbay Thiergane, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, te mboolem lam yéene ci buntu kër ba ci liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko ci lislaam, yàlla na ko àggale te ànd ko ak njaboot gi. Mu mel ni itam buntu kër Cheikh Moustapha Guèye Yarwaay di buntu kërub Cheikh Mababou, di buntu kërub Cheikh Adama, ndax ku ne buntu kërub Cheikh Mababou rek mooy buntu kërub Cheikh Adama. Mu mel ni Serigne Khadim moom Serigne Ahmadou Guèye moom Cheikh Moustapha Guèye Yarwaay Serigne ma Cheikh Mababou mi ngi nii teew ci jataay bi. Moom it buñ ne Cheikh Moustapha ne Cheikh Mababou kenn du ko laajte ci yoonu murit, muy ci buntu këri seex yi di nga xam ne Sëñ Tuubaa leen yaral boppam, defaral leen boppam, la war ci ñoom lépp ñu def ko. Kon bu ñu wootee bisub Cheikh Mor, njabootu Cheikh Moustapha Guèye Yaraay ñëw na, ñëw ci, def nañ lu ñu war a def, ndax ñoo seq Sëñ Tuubaa ni ma ko waxoon. Sëñ Xaadim, Sëñ Ahmadu nee na mi ngi sant ci jataay bi, di sant ci taxawaay bi, di la ci gërëm bu baax, xam ne ñoo bokk waar wi la maam ya nekkoon démb ak bërki démb, yoon wa leen Sëñ Tuubaa tegan ñu nekk ca ba lépp ak si fii tey, te ngi ñëpp sol seen dàll fas yéene loola dara bañ cee ràpp, dara bañ cee réer. Yàlla na yàlla jàppale Cheikh Mouhamadul Moustapha Waalo ma nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Moustapha Guèye, sun borom guddal aw fanam te may ko ak wér te àggaleel ko yéeneem ca buntu kër ba te bo ànd ko ak njaboot gépp. Njabootuk Sëriñ Ndongo Jóob Ndaax bokkan ci seexi Sëñ Tuubaa yi, bokkan ci mag ña toppan Cheikh Mourou Moustapha, bokkan ci ko ràññeeku ku ñëpp xam liggéeyub Sëñ Tuubaa bi jàll fa moom ba ci ñëpp. Sëriñ Baye Sëriñ Dia, ñu naa ko Baye Sëriñ Mbacke Diop, Cheikh Mbacke Diop moo leen fi teewal. Moom itam sëñ Ahmadou nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Mu teew ñaari teewaay ci bis bi. Bis bi di bisu boppam, ndax waajuram ak waajuru sëñ Ahmadou ñoo bokk lépp. Ba pare it mu bokk ci seexi Sëñ Tuubaa yi. Ñu wooteel it bisub Sëñ Tuubaa, wooteel ko bisub Cheikh Mor, mu dagg ay yitteem yépp ñëw fi. Kon it sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, di sant bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Basiiru Guèye mi fi teewal mbooleem njabootu sëñ Mabéye gépp, nga xam ne bis bi la ci amee ñaari taxawaay. Mooy bis bi bisu boppamam, ndax maamam lañ koy wooteel moom Cheikh Mouhamadul Basir, ndax soxna Ami Seydina Aliyu sëñ Mor, kon moom mooy borom bis bi. Kon bu fi teewee, teew na fi ñaari teewaay, waaye mu teewal fi nag buntu kërub Cheikh sëñ Mabéye bépp, ndax saa yu ñu wooteelee Cheikh Mor suñ geesoo war nañoo gis njabootu sëriñ Mabéye, ndax loolu lañ seq ci ak bokk, loolu lañ seq ci aada, loolu lañ seq ci ak dëkkandoo, loolu lañ seq ci ak njaboot. Boo demee pencum ngàcc, sëti sëñ Mor yaa fa fees dell. Boo demee pencum Makka, sëti sëñ Mabéye yaa fa fees dell. Kon sëñ Mor ak sëñ Mabéye li ñuy wax riboo def nañ ko ba mënatuñoo tàggoo. Kon bu ñu wooteelee Cheikh Mor bis, faw njabootu sëñ Mabéye ku ñëw fekk leen fa. Sëñ Bas mi nga xam ne démb ba tey mi ngi fi ànd ak Serigne Ahmadou bis bi, la war lépp ci xalaat ak jàppalante ak luy jagal bis bi ak lu koy taaral ak lu koy jëmale kanam, lépp mu ànd ko ak moom ci sottentey xalaat. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm ci turu Serigne Mabéye may xalifaab sëñ Amsatu di sa kilifa, ci turu Baye Serigne Mbacke Gueye. Baye Serigne Mbacke Gueye nag dañ koy sant ci ñaari cant. Sant gu njëkk ga mooy sant ko ngir jëmmi sëñ Mabéye ak bokk gi ak taxawaay bi. Deuxième sant ga mooy sant ko ngir jëmmi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mi nga xam ne Moo ko tànn jiital ko ci mbooleem seexi Daaru Xuddoos yi, mu jiite ay bàyyil xaddim li ab naay suyoox, nga xam ne mbooleem seex yi ak doomi seex yi aju Daaru Xuddoos ñëpp moom la tànn jiital ko, wax ne ku ko topp man nga topp, ku mu gërëm maa la gërëm, ku ko jox man la jox. Loolu ñu ngi ko ci santale Yàlla, di ko ci santale Cheikh Moustapha, ndax ñun sunum xëy ak sunum ngont lépp Daaru Xuddoos la. Waaw, sunum xëy ak sunum ngont lépp Cheikh Moustapha la. Kon muy sunu jëwriñ ca buntu kër Cheikh Moustapha, di fa sunu kilifa, ñu ngi ñaan yen boobu ñu ko yen yàlla na yàgg, yàlla na Yàlla gën a guddal aw fanam, gën koo may ak wér, gën koo àggaleel yéeneem ci barkeb Cheikh Mabé ma ma wóotu, barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Ñu ngi koy sant bu baax sëñ Bass, di ko gërëm. Njabootu Cheikh Abdou Salaam Gom biig ba tey ñi ngi fi, ñoo moom it ñoo bokk bis bi, li ñu waxan ñoo bokk lépp, bokk menn maam, bis bi di seen bisu bopp. Su jotee suñ koy waaj, ñoo ñoomay ànd waajtaay wi, lépp lu koy jagal mbaa lu koy taaral mbaa luy tax bis bi jag, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Démb Serigne Saliou ñëw na fi moom Cheikh Abdou Salaam, Cheikh Abdou Salaam ñëw na fi moom Serigne Moustapha, Serigne Fallou ñëw na fi moom Cheikh Abdou Salaam. Kon mu mel ni njabootu Serigne Abdou Salaam gépp teew nañ. Bu ñu wooteelee Cheikh Mor nag mbaa ñu wooteel buntu këru Makk Baas, bu ñu geesoo war nañoo gis njabootu Cheikh Abdou Salaam. Ñoom it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ñoo bokk waar wi. Cheikh Sidna Omar dafa demoon fa Sëñ Tuubaa, jaayante ak moom, jébbal ko boppam, sëriñ bi gërëm ko, def ca moom lam def ci mag ñëpp, mu ñëw toog. Ñu toogee buntu kërëb Cheikh Sidna Omar, la fa war lépp ñu def ko. Sëriñ Sidi ma nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Abdou Salaam, tooge jataayub Seydina Omar, di kilifa ak mboolem ña ca buntu kër ba. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant ci njabootam gi, di ko ci gërëm bu baax a baax a baax, di sant kilifa yi ci des yépp, di ñaan jataay ba yàlla na yàgg, yàlla na saa borom sàmm ko, may ko ak wér, aar ko ba mbooleem lam bëgg a liggéey ci buntu kër ba lépp mu àggale ko na mu ko bëggee. Di sant bu baax a baax Sëriñ Xaadim Touré, kennal Sëñ Tuubaa, moom it ñëw na fi ak ay kilifaam, sëñ Niis ak mbooleem ñoom seqal ñëpp. Seeni kàddu jiitu na fi, seeni xalaat, seeni jàppale ci bis bi, seeni taxawaay. Sëñ Xaadim guddee na fi démb, teel fee xëy ñëw, lépp bis bi mu taxaw ko, te kenn ku ne xam na kamu doon ci buntu kër Sëñ Tuubaa. Maamam sëriñ bi defal ko lépp, mooy borom baarakallaa, sëñ Aliou Touré, borom baarakallaa, joxal ndaw ñi mag ñi suur nañ. Nga xam ne mboolem ndaw yi Sëñ Tuubaa yi ñëpp ameel nañ ko njukkal, ndax moo waxoon Sëñ Tuubaa ne ko joxal ndaw ñi mag ñi suur nañ. Mu di ab sëtam, waaye doon ku baax, ku rafet jikko, ku bëgg buntu kërëb Cheikh Mor bi, ku bàyyi xel buntu kërëb Cheikh Mor bi, ku bàyyi xel lan mooy dundal buntu kërëb Cheikh Mor bi. Sëñ Ahmadu nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, di sant sëñ Niis may kilifaam, di xalifaab sëñ Souhaïbou Touré, di ñaan suñu borom yàggal ko fa te may ko ak wér te àggaleel ko yéeneem. Di sant mbooleem jàngkati alxuraan yi fi ñëw ak mbooleem sëriñ daara yi, di ci jiital sëñ Maas mi toog, daaraama fi njëkk ginnaaw daara yi sëñ Ahmadu. Alxuraan ji yaatu na lool, njàngum xasida mi yaatu na lool, waaye Màkka Baas nag bu ñu wootee luñ ca jiitalul alxuraan dana jaaxal nit ñi, ndax moom rekk lañ leen xamee. Kon bis bi biñ koy waaj ba tey, ñu ngi koy waajale ci alxuraan, ñu ngi koy waajale ci xasida, ñu ngi koy waajale ci salaatu ala nabi, te bokki Màkka Baas gépp ànd di ko waajal, mu doon seen bisu bopp. Sëriñ Abdoulaye Dieng itam, moom Sëriñ Malick Dieng ca Njaareem, nee na jàng na 80 kaamil ak ñett, barkeeloo ko ci bis bi. Bokki sëriñ daara yi nga xam ne itam nattu da leen a gàllankoor, da leen a dal ba ñu nekk ci kasoog Njaareem ga, foofee ci biir kaso ga jàng nañ fa juróom-ñaari kaamil, ñoom sëriñ daara yooye bokke ko ci bis bi. Démb lañ woote xamle loolu. Kon ñooñu foofee ñu nekk, la muy doon fu xat-xat, la muy doon fu jafe, teewul ña ngay dundal alxuraan. Loolu ñu ngi sàkku ci mbooleem jullit yi, képp koo xam ne am nga kàddu, ñu ngi sàkku bu sa kàddu jotee ñu di fexe bañ delluwaat ca béréb ya, delluwaat ca liggéey bañ doon liggéey lislaam, xam ne foofee ñu nekk jihaad la. Ñoom it ñu gëm ne fañ dugg naka jekk kërug boroom xam-xam yi la, kërug nit yàlla yi la, kërug way jihaad yi la, kërug way woote lislaam yi la. Mboolem boroom xam-xam ya leen jiitu woon ku ne jaar na fa, mboolem nit yàlla ya leen jiitu woon ku ne jaar na fa. Kaso Nañ xam ne ni néegub nitu Yàlla la, néegub boroom xam-xam la, néegub kuy sàkku ngërëmal Yàlla la. Ndax day aada ci lislaam, képp ku mës a jóg di wooteel Yàlla rek danañ la génne mbaa ñu tëj la. Lool moom lu mënta ñàkk la ci lislaam. Kon képp koo xam ne am nga gàllankoor bu toll noonu, foo man ne na nga wakkiirlu ci sa borom te doyloo ko, yëg ne Yàlla sa borom yëg na ne yaa ngi ci toolam bi. Ndax ku ci masa ne ba Yàlla yëg ne yaa ngi ci toolam bi, am na natt su mu la teg, waaye Yàlla na ko Yàlla teggi te Yàlla bu mu leen dalati. Ñi am kàddu nañ ñaan ñu génn fa ñu nekk, méritoowuñ ko, waaye nag loolu la Yàlla nattu ñu ne fa. Ndax ku ne ci béréb boobu ñuy woote bisub alxuraan, nga mën faa toog jàng juróom-ñaari kaamil alxuraan bokke ko ci bis bi, te foofa ko ku fa nekk da nga tal leneen lu jàng alxuraan. Ginnaaw tal nañ ko, nañ ñi ngi ñaan ci état bi, di ñaan ci mboolem kilifa diine yi, di ñaan ci mboolem ñi nga xam ne am nañ pexe ci mbir mi, nag kenn ku ne sol aw dàllam fexe ñu génn fa, xam ne ci toolu Yàlla bi lañ neen di ca liggéey, te kenn ku ne fa nga sampan sab gopp kenn jàppaatu ko, te waar waa ngay booy, te waaru lislaam warta booy, waaru Sëñ Tuubaa warta booy, waaru Yàlla warta booy mukk mukk, te nit man ci dara fekk ko te wax ko, rawatina mu dib jullit. Kon Sëñ Ahmadu nee na mi ngi ciy soññ ñëpp, di ci gërëm, di ñaan ku ne taxaw ci te wax ci. La ci des nag mooy bis bi dañuy door a xëy jëm ci bis bi it, xalaat nañ ne dana dem ba guddi. Kon nag dañ doon tàmbalee noonu ci kilifa yi fi ñëw. La ca desin mooy yeneen kilifa yi ci nooy dinañ ko jàllale. Weneen waxtaan wuñ fa waxtaan danañ ko waxtaan insha Allahu taala. Di sant borom site bi bu baax a baax, di ko gërëm, muy Bawal Média ak Sekhawgui TV, nga xam ne ñooy jàllale message yi ñuy jàllale. Sëñ Ahmad di wax ne barkeelu kàddu Cheikh Mamadou Muntaxa kam waxoon ne nañ ko ubbil waxukaay yi ak lii mu jàllale ko ci. Nee na moom moo doon jóg di jëfe ndigal li, waaye tey nag bi mu toogee woote, nee na yéen a fi njëkk a jëfe si ndigal li ci moom. Kon jëf googu Yàlla na ci barkeel topp. Kàddu Sëñ Muntaxa googu tax ngeen jóg fekk si ko ngir jàllale, Yàlla na leen ci barke toppe ba mu dem ba doon ay télé, dem ba doon ay organe de presse bopp day doon international, ngeen di jariñ xeet wi. Ñu bàyyi xel ne yéen ñii nga xam ne fu lu baax nekk da ngeen ko luqati séewal ko ba àdduna bépp dégg ko, yéen a ngi ci waar wu rëy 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 rëy, ndax bari na du doon xew ci lu baax kenn du ko dégg mbaa mu koy xam. Te sos lu baax baax na lool, siiwal lu baax baax na lool, ndax am na ku ko bëgg.
Wax ji du yàgg.
Nee na kàddu yi du gudd, wax ji du yàgg.
Jotaay bee yàgg.
Ndax nee na jataay bi moo yàgg.
Te Sëriñ Xaadim toogaay bi yàgg.
Te nee na Sëriñ Xaadim mii toogaay bi yàgg na.
Ni ko bokk yi wax.
Comme ni ko bokk yépp waxee.
Waaye nag.
Nee na wante nag.
Jotaay bi jàpp naa ne.
Waaye nag jataay bi jàpp na ne.
Nii rek la mën a demee.
Nii képp la mën a demee.
Mënta gaaw.
Mënta gaaw.
Des na ko yéene nag.
Des na yéene mu gaaw nag.
Looloo ko wat ba mu agsi fii.
Nee na loole rek moo ko wat ba mu agsi fii.
Ab tànt ku ca dugg.
Nee na ab tànt ku ca dugg.
Te jant bi sowut.
Te jant bi sowut.
Jant bi di la nit ca kaw.
Jant bi di la niit ca kaw.
Nga nekk ca.
Nga nekk ca.
Bañ noddu gee.
Bañ noddu gee.
Sëlmal gee.
Sëlmal gee.
Te la ngay wax jeexul.
Te la ngay wax jeexul.
Tënk koo ca war.
Tënk ko rekk moo ca desati.
Waaye mënta ta jeex.
Waaye mënta ta jeex.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Sëriñ Mabey.
Nee na sëriñ Mabey.
Ak sëriñ Xaadim.
Ak sëriñ Xaadim.
Ginnaaw sama jëmm ji.
Nee na ginnaaw jëmmam ji.
Ñoo mag ci njaboot gi.
Nee na ñoo mag ci njaboot gi.
Cantu njaboot gépp.
Nee na cantu njaboot gépp.
Tënk naa ko ci ñoom.
Tënk na ko ci ñoom.
Tey wax sëriñ Ahmadou jërëjëf.
Tey wax sëriñ Ahmadou jërëjëf.
Waaye nu bokk xam ne.
Nee na waaye nu bokk xam ne.
Sëñ Tuubaa mi moom dëkk bi.
Sëñ Tuubaa mi moom dëkk bi.
Te woote ci dëkk bi.
Te woote ci dëkk bi.
Te sancal boppam dëkk bi.
Te sancal boppam dëkk bi.
Te ñaan Yàlla lim ñaan Yàlla ci dëkk bi.
Te ñaan boroomam lim ñaan boroomam ci dëkk bi.
Bi muy laata woote ci dëkk bi.
Bi muy laata woote ci dëkk bi.
Ba boroomam nungul ko ci dëkk bi.
Ba boroomam nangul ko ci dëkk bii.
Képp kuy wuy si.
Képp kuy wuy si.
Ak képp ku wuy si.
Ak képp ku wuy si.
Ak képp kuy bëgg wuy si.
Ak képp kuy bëgg a wuy si.
War ngaa bàyyi xel li sëñ Tuubaa soxla ci dëkk bi.
War ngaa bàyyi xel li Sëriñ Tuubaa soxla ci dëkk bi.
Daf ne woon
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وأكرم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki taalibe yi fi teew yépp, noo ngi leen di Nuyu nuyoo bu kawe, di leen jottali nuyoo ak cant ak ngërëm yi kin bàyyi koo fi moom, muy sunu lépp, di Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké. Mi ngi jottali ay nuyoom ci ñëpp ak i cantam ak i ngërëmam, jëmale ko ci mboolem njaboot gi yëpp, waaye nag tàmbalee ko ci njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ci suba ba léegi ñu ngi jaabante di dem ak a dikk, ñin fi fekk ak ñi nga xam ne jëkk nuy ñëw, ñëw nañ ba yeewu ko, te ñëpp di njabootu Sëñ Touba. Ñooñu yëpp ñu ngi leen di jottali nuyoo Cheikh Moustapha Mohamed, ndax li ëpp ci kàddu yim nu jottali loo ñaare daf ci jiital loolu tax dinu xamal nenu saa su ne moom mi ngi yéene ak a ñaan képp koo xam ne yaa ngi Sëñ Touba dala teg fi barab am ñum la booleel, yal na la Sëñ Tuubaa taxawu ba nga am ca ndam, yaa képp ko ànd ak liggéey bi. Loolu neen daf ko ñaan saa su ne. Kon ma ne mi ngi ko ñaanal bokk yi, di ko ñaanal ñi fi teew ñëpp. Noo ngi nuyu sëñ Murtada Baas mii, sunu soppe, sunu xarit, sunu wëllëre, bëgg sëriñ bi lool. Di nuyu njabootu mbooleem suñ maam ju tedd ja, sëñ Mabey ji, ak njabootu sëñ Moor. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare njabootu sëñ Amsa tutam, di nuyu sama baay sëñ Mbàkke gi ak njaboot gépp, moom mi nga xam ne moom la Cheikh Moussa teg liggéey bépp ci loxoom. Kon sëriñ bi nee na sëñ Ahmadou mi ngi lay nuyu bu baax, waaye lim ci njëkk seer rek mooy moom amul sikk sàkk ci ne barab bi barabam. Ñaareel bi it, ñim fi fekk it amul sikk sàkk ci ne ñooñama. Ñetteel bi it amul sikk sàkk ci ne lu ñu fi def moom lañ ko defal. Barab bi barabama, ñi fi nekk ñooñama, lu ñu fi def moom lañ ko defal. Kon xolam sedd na ci ndaje mi lool. Mi ngi ñaan sunu boroom, barkeb sëñ Touba, barkeb Cheikh Moustapha al Karim, yal na nu sëñ Touba nangul lépp. Fii nag day barabu sëriñ Muudu Moustapha boo xam ne ca cosaan la woon, tàmbalee ca sëriñ Touba ba ak si tey jii, waaye bañ mu gudd lool, waaye ci tënk daal barabu sëriñ Muudu Moustapha la bu wér. Fu ñu ne barabu sëriñ Muudu Moustapha la nag, bu kenn sikk sàkk ci ne bu foofu barabu sëñ Touba la, ndax Cheikh Moustapha doyoon na sëñ Touba lool, ba mu dénk ko lu bari, doyloo ko ci lu bari, te loola it lépp Cheikh Moustapha defal ko ko ba am ci ngërëmal sëñ Touba. Wax nañ ne bis sëriñ bi nee na ko: Mouhamadul Moustapha, mbaa xam nga ne sa xel mi lu doyate sa xel mi rek loola saa ndigal la. Waaw, loolu ma soo wax lool. Mouhamadul Moustapha, mbaa xam nga ne lu doyate sa xel mi loola saa ndigal la. Waaw, nga xam ne lu ne ci xelam rek sëñ Tuubaa ko digal. Loolu lu yéeme yéeme la. Loolu moo tax mu liggéeyal ko liggéey bu tedd bi mu ko liggéeyal ci léppi sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam lu kawe. Kon noo ngi sant ci woo gi nga nu fi woo, yëgal gi nga fi yëgal, ak defal gi nga ko defal sëriñ bi, defal gi nga ko defal sëñ Tuubaa. Waaye nag ci loolu lépp nuy ñaan ki fi nekkal sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha, yal na ko sëñ Tuubaa féete fépp ci barkeb sëñ Tuubaa. Ndax moom Cheikh Moustapha Mohamed mii nga xam ne mooy suñu jëwriñ nun ñëpp, moo ak sëñ Mountakha seen diggante àgg dafa wax ne neexut a wax. Waaw, neexut a wax de, doy na war. Gis ngeen bañ na ko ba ci koor gi sax li ci ëpp fa moom la koy defee, fa njaareem la ko daa defee. Donte sëñ baa ngi fii sax di fi waree Tuubaa léegi sax, moom teewut dañuy ànd dem nekkal ko njaareem ba waree fa ba toogaat fay fan door a ñëw. Kon loolu firnde la ci. Kon li mu wax ne barabu sëñ Tuubaa la, barabu Cheikh Moustapha la, loolu firnde yi sëñ Mountakha firndeel na ko ba ci kaddu yi ma dégg léegi te déggoon naa ko bu yàgg, firnde la te ci Cheikh Moustapha Mohamed. Am na bis mu yónni ma ci moom, Cheikh Moustapha Mohamed yónni ma ci moom, te boobu guddi na lool lool. Ba ma àggee ba gis ko ba wax la lañ ma wax loo, jébbali lañ ma doon jébbali loo, boobu guddi na. Keroog sun xel gën naa dalaat lool, ndax keroog sëñ Mountakha day dafa maa wax ne mat Moom Cheikh Moussa moom it di pas-pasab sëñ Touba ak a yëkkatiku te kawe. Waaw, pas-pasab ci sëñ Touba ak a yëkkatiku te kawe. Waaye xamalal ma ko ne ko man de baa xamee ca moom loola yàgg na lool, waaye nag ci li ma sëñ Touba jox am na foofu baa ko fa dugalee yàgg na. Wallaahi.
Nga ñaanal nu liggéey bii ñuy liggéeyal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, suñ borom defal nu ci tawfiq, te ñaanal sunu xalifa bii di sëñ Mourtada Baas nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi. Ñaanal sunu waajur yee di sëriñ Ndongo Baas ak sëñ Muudu Baas ak sëñ Ismaïla Baas, sunu borom sàmm leen, aar leen, dolli seen tawfiq, dolli seen sutura, te ñaanal mbooloo mépp nag, ñaanal mbooloo mépp. Du ñu ñemee guddal kàddu yi, waxtu wi xat na. Soxna Daba Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad sa mbokk mu ngi ci biir, yaakaar naa sax mu ngi bëgg a génn ànd ak sëñ Seexuna mii. Ñoom itam ñu jógee ci barab jamono ji xat lool, ñu def directement fii. Kon noo ngi leen di beral seen cantu bopp, donte agseeguñ ci léegi lañ ci bëggoon agsi, waaye di leen beral seen i ngërëm itam. Waaye kilifa yu tedd yépp a ngi fi. Sëriñ Fallou Mbàkke moom sëñ Atee xam sëñ Fallou agsi na, moom daa bokk ci ñeen tudde bis bi, moom itam di borom taxawaay bu mag, moom lañ ci jiital, moo fi jëkk a teew. Kon nag dañuy fab kàddu gi jox la ko nga dolli bokki taalibe yi. Daaru Sawa ngi nii, Caaween a ngi nii, xur wi ñëpp a ngi nii, waaye njaboot gi it ñëpp a ngi nii, bàyyi ko fépp. Barab bii nu nekk fenn fu nekk nit bàyyi ko na fa ci buntu kër yi sëñ Tuubaa yëpp. Buntu kër bu ci nekk am na ku fa toog, ku toog fii ci jotaay bi koo xam ne nii foofu la bokk. Kon day mel ni njaboot sëñ Tuubaa yi buntu kër yëpp la ci ëpp daje na ci barab bi. Kon incha Allah noo ngi sant bu baax kàddu yi. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya mu'inu wa bika nasta'in. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax. Loolu lay ubbee samay kaddu. Maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax. Cant googu gi may cant sëñ Tuubaa nag dëgg la ci man, te liggéeyab cant ñépp ci lot, waaye maa ngi ñaan ñépp sant li ma sëñ Tuubaa bu baax a baax. Amuñu lu dul sëñ Tuubaa, bëgguñu lu dul sëñ Tuubaa, xamuñu lu dul sëñ Tuubaa. Sëriñ bi moo nuy dundal, di ñu woddu, du ñu faj, di ñu saafara, di ñu lépp. Maanaam mooy saafara suñu xol, moo ñuy joxub dépasse, moo nuy woddu ay sér, jëndiwum dara, lépp lu ñu sàkku, lu nu waroon a sàkku, waaye yëkkati ko tudd sëñ Tuubaa, jox na ko ngir sëñ Tuubaa. Man de moo ma yor. Kon maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax. Man de moo ma yor, sëriñ bee ma yor. Maa ngi sant bu baax a baax sëñ Tuubaa. Di nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahu llah wa raa. Yeble na fi démb yeble gu rëy gu ànd ak kàddu yu teey yu tedd yu dalal xel, waaye ànd ak jëf yu màgg yu rëy yu seral ab xol. Moo tax ma ne alhamdulillahi man baas sant war na ma, ndax Cheikh Muntaxa mi xalifa Bamba fàttewu ma. Cheikh Muntaxa jox na ma noppam te jox ma xolam te jox ma it alalam. Giñ naa ne jéppiwu ma. Ñaari bayit yooyu rekk ci lay yem, muy cant gu ma koy jottali.
Ak ñaan lam ma waxoon nag bu doyut dara dootul doy. Maa ngi ci sa kanam ne ci sa ginnaaw ba noppi lang ak yow. Ma ne xaa, mu ne ma tàbbal naa la ci biir kaaraange ak Sëriñ Tuuba. Loolu yi nag dama bëgg média bi yaatal ko ba àdduna bépp dégg ko, ba xam ne man duma ci saa bopp dara, sama lépp Sëriñ Tuuba rekk la, Sëriñ Tuuba rekk la. Su ma baaxee alali Sëriñ Tuuba la, su ma meree ñeneen alali Sëriñ Tuuba la. Kon loolu doy na ma sëkk. Maa ngi koy ñaanal sunu borom ne guddalaw faram te wéral ay cëram ci darajay Sëriñ Tuuba. Di nuyu Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad mi nga xam ne moom la ñuy sagoo, te buntu kër bii ñu wékkoog ba mu wékkoog yi ca wékku yépp ma nga wékku rek ci loxol Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad, mu jëm ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadimu Rasul, muy sunu buntu ci Sëriñ Tuuba. Njabootu Daaru Xudoos gépp, Cheikh sépp, tàmbale ko ci alxaaji Sëriñ Mbacke Guèye mi Cheikh Moustapha Mbacké teg ci bopp Cheikh si aju ci moom, ak mboolem ñeem jaboote ñépp. Sëriñ Moustapha Bachirou Lo ñëw na, kàddu jëm yëkkati doy na, noo koy sant bu baax a baax a baax. Bala may jàll ci kàddu yi cant yi, ñu may ma tuuti rek ma fàttali ne ku wàlla mburu tudd ab dëkk te mbooloo mu day nii, tant bu toll nii ak la fi xew diggante démb ba fii nu toll, dafa am lu ko sabab, am lu ko waral. Dafa am jëmm ju nuy wax Sëriñ Moor Wuli Baas, bàyyi ko woon fii ci Makka Baas, fee ca Makka Baas, dem Mbàkke Baari Jolof. 5 weer yi fi Sëñ Tuubaa am li muy gàtt gàtt, fekk na ko foofee, jaayantee fa ak moom. Keroog fekk nañu yëkkati néegu xadd boo xam ne ëpp na 12 koñ, muy néeg bu rëy, te mbooloo mi koy yëkkati di lim bu néew. Ñu ne ko cas, mënuñu koo yëngal. Sëriñ Tuubaa joxar bi baarama mu jëm asamaaw, daal ne na jóg te bu mu laal suuf. Bañ ko nee cas, néeg bi dana ñokket jóg, ñu teg ko ci jën yi. Loolu du seen kartan, du seen coobare, doole yi Sëriñ Tuubaa la. Bokk na ci ñu doon yëkkati néeg boobee keroog. Mu doon ku baax, ku liggéey liggéey bu rëy ba noppi mel ni dafa fatu ak ab liggéeyam, lëmu ak ngërëmam, tëdd lépp ne nemm at yu yàgg yàgg yàgg, te muy lu mag ñépp xam te di ko wax ndaw ñi. Ngërëm nag, sëñ Maxtaar Jóob cump waxoon na ma maag sëñ Seexuna Silla mii ne aw wutiin, aw amin, aw téewiin, bëgg wut am, bëggul wutut amut. Daane ngërëmul Yàlla daa mel ni xal wu nekk ci dagg, buñ ko bàyyee mën naa giim ban jàpp ne dara néew fa, waaye boo ko uppee nag mën naa jëfal am réew. Boo ko uppee mën naa jëfal am réew. Bis bi nag ci leefaa yi upp ngërëm loolee ci la bokk. Teñ bëggit mu mën a jafal am réew te jafale ko mbégte, jafale ko tuyaaba, jafale koy xéewal zahiran wa batina. Kon kuy wuy si war naa xam kii woote, waaye war naa xam it li muy woote. Loolu nag du lu ma jëkke ci yoon wi, du lu ma ciy mujje. Kenn ku nekk la nga séq ak Sëñ Tuubaa, loola dong nga nangootee baax la sax nag far soxlaatoo dara du dul loolu, ndax Sëriñ Tuubaa moo toll noonu, Sëriñ Tuubaa moo mel noonu. Sama cant ci daaira Xidmatul Xadiim, kàddu yi ci sëriñ Massamba Ndiaye wax du ma ci dolli dara, ndax sëñ Maas mënoon na maa bañ a wax, bàyyi ko mu wax, bu noppee lépp doy. Ndax sama diggante ak moom fi ñu toll doonatu lu ñuy wax ci jotaay wala lu ñuy wax ci ab rajo.
Ndax xam naa ne sama soxna yii ma denc ci kër gi dey, kum ci fase woon mu dog. Loolu nag mag ñi daanañ ci yàgg ci bant, maanaam kum ci fase woon ñun dootuñ ko soxlaa yor, kum ci génne woon ñu suul ko kël. Kon nag ab ànd bu demee ba tollu foofu, kenn di taxawati ci seere ci sa morom dara amut, amul njariñ. Suñ borom sunu boole àggale na ko foofu, te loolu leer na samay bokk, leer yi bokkam. May sant bu baax a baax waa daayira bi. Atum Yàlla ñuy dukki dukki di pastifu rek di laaj kañ la ñuy jàpp cant gi. Su xasee ñëw amatuñ dara jënd yitte. Fi ne li ëpp ci ñoom teewuñ ci tànt bi, ña nga ca defarum reer ya. Li fi xew lépp bu leen ko jottaliwukaay yii nettaliwut ëllëg ci internet bi wala enregistrement yeeg vidéo yi, amaana man di leen ump te ñooy cosaanul bis bi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ci seen biir itam taalibe yi nga xam ne dañoo jaayante ak ñun, ñuy seen wasila seen diggante ak Serigne Touba. Ñenn ñi Serigne Bay Baas boole ñu ak ñoom, ñuy seen wasila seen diggante ak Serigne Touba. Ñoom ñëpp sant nañu leen, ndax li tax sant nañu leen, ab taalibe boo ko wooyee mu wuyu, nga liggéeyloo ko mu liggéeyal la, nga laaj ko mu jox la. Bu fekkee da ngay seere ak murit, war koo seereel ak murit, ndax bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati, te yett yëpp séq nañ ko ñun. Buñ ci defan benn képp murit murit, rawat na ñett yëpp ñu tegale ko. Di sant dëkkandoo yi, Sëriñ Fallou Dieng xam ngeen ko, cant gi am na ci taxawaay bu rafet, def ci jëf ju rëy itam joo xam ne duñ ko mën a bañ a tudd, ndax dafay am jëf yoo xam ne na ko borom ji defee moo tax faw ak cant gun béral du ca mën a ñàkk. Sëriñ Abdul Ahad Ndiaye ku ne xam ne suñu digganteeg moom, ñëw na fi démb, taxaw fi taxawaay bu rëy bu yaatu lool. Soxna Seynabu Sàmb mi nga xam ne dañoo bokk ci ndeyi bis bi, ndax jamono ko daa toll foo xam ne xew waaye amati sàkkal ko ay ndey ak i baay. Waaye man nag façon bi ma koy defee, damaa bëgg sàkkal ko ndey yoo xam ne dañuy dund Sëñ Touba ak baay yoo xam ne dañuy dund Sëñ Touba, nga xam ne buñ ne jariñ ci jataay bi, waaye jataay bi yépp maase yëgaat Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Moo tax ay ndawam ñëw nañu, sant nañ leen bu baax. Sëriñ Cheikh Ndiaye Nguerane, ay ndawam ñëw nañu, sant nañ leen bu baax. Sëriñ Daam Mbàkke moom Cheikh Abdourahmane Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Ndumbe, day sama wëllëre, di sama xarit, at yu yàgg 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 yàgg, te waxtu wu nekk kóllëre gi di gën a rafet, di gën a dëgër, di gën a sell. Ma bëgg seedeel samay bokk, seedeel samay dëkk ne sëñ Ndaam sama wëllëre la, sama xarit la, duñ umpante ci réew mi ak ci biti réew. Ma boole ko ci ñi ma tudde bis bi, ànd naa ko njabootam, dagg yi te yépp ñëw. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Ateeq moom Cheikh Amadou Fadil, jëmm yi nga xam ne dama leen a naw ci sama xol, ñu am ci wàccuwaay wu rëy, moom daf cee bokk. Kazu Rajab gi weesu rek wax naa ko, sëtub Sëñ Fallou bu tànt tànt boo xam ne mat na 40 mètre, lépp ne ca biir, nga takk sa ndigg sukk fi suuf di daw di baagante ba mën a séddale café. Loolu am na lu muy wundu, te loolu kat du lenn lu dul daf maa wax ne man nga fi daan fekk ñu may wooye sëriñ bi, tey sama bàyyi ñëw di Sëñ Ateex. Bu ma kenn wooye sëriñ bi ab dongo la, maa ngi ci séddaleem café, maa ngi ci organisé ba di ko baax lool. Bis bi ma ko jëkkee nuyu, bi ma ko dëgg ma damay xool rek ba ma si mu nuyu ma ne ma yow de Sëñ Tuubaa nu boole, Sëñ Tuubaa ñu boole joojee la nuy dund ba fi nu toll. Sëñ Fallu maa ngi koy sant bu baax, tey sant mboolem ñi mu àndal ñëpp, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko tawfiq te defal ko taysiir. Daayira yi nga xam ne damaa dëkk ak ñoom ñu ne ci gox bi, ñoom dey mënuma leen a cant cant gu jot seeni jëf, ndax amuk cant invité ko mu ñëw moom dong mën naa am, waaye mobiliser mbooloo xaarante ànd nag ñoom dajale seeni jëf di ko joxe ko, Loolu nag jëf ju rëy la, ju laaj cant gu rëy rëy. Maa ngi leen di sant ñoom ñépp, te seenu cant ak seeni ngërëm dama koy teg ci loxol Matlabul Fawzayni. Lu ko waral mooy lu bari ci organisation bis bi dama leen koo sant. Indi bâche yi, matériel yi, lamp yi la ca aju, ba café yin fii séddale sax dama leen koo sant. Ñoom ñoo koy saaf, soq ko, segg ko, suukar ko, tàngal ko, def ko ci ay defukaay, indi taxaw séddale ko. Kon daayira boobu nga xam ne dafa am taxawaay ci organiser bis bi, ñoom maa ngi jël cantuk daayira yépp jaarale ko ci ñoom, ndax dana sedd seeni xol, xam naa ne. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Di beral nuyoo ak cant Sëriñ Bachiru Guèye moom Alxaaji Sëriñ Xamsatu Guèye, di sama xarit, di xaritu njaboot gi ñëpp. Sëriñ Bachiru démb la ñëwoon ci kër gi yendoog man, nu añandoo, reerandoo, mu fanaan ak man, nu xëyandoo, ndékkee mu yendoowaat ak man, continue nu toogandoowaat ma ak moom ba fii nu tollu mu ngi nii toog. Man nag damaa xaw a yor tuuti jikkoy jama-jama, damaa bëgg sama bopp. Boo ma nee nikk dama naan la katam, boo ma cofee damay fat-fati wadd taxaw fee. Ndax dugub la ñuy comp, waaye nit di su ko cof. Ku la cof gësamul wadd taxaw fee te ànd ak ku la téye. Maa ngi lay sant bu baax. Cant goo xam ne du cantu gaaruwaale kenn, ndax wolof yombaana bu cantee nit xas nit, waaye xasuma kenn, wallahi alazim. Dama laa sant cant xol ngir jëm Yàlla rek. Soxna Fat Saaxo sama yaay, galaas gu bari toppatoo na ko, dajale ko, indi ko ci bis bi, boole taxawaay bu baax. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Njabootu sëriñ Dongo Jóob ndaax, ci jiital sëñ Sidi Jóob, sëñ Xaarim Jóob, sëñ Maam Góor ak seen ak njaboot sëriñ Jóob, ñoom ñépp teew nañ fekk seeni soxna, bawun kenn. Ba xattaa gone yi sax ni sëñ Falloog Maam Ndongo lu yéene ñu ay mat laa foofee ci quartier ba, def ko ci defukaay, indil ma ko ba fii, te saaw yoon nekku ci. Loolu it ñu béral ko muy cant gu ñu leen sant. May sant bu baax sama dëkkandoo yi. Li ñu waxoon ne aljaar xabla daar, aljaar xabla daar. Boo bëggee dëkk fi barab, gëstul ña ngay dëkkandool yan jikko la ñu yor. Bu fekkee seeni jikko arrangé wu la, nga bañ faa jënd kër, bañ ko faa tabax, parce que dëkkandoo dafa garaaw. Waaye man de suñu borom may na ma dëkkandoo yoo xam ne jaaxlewu ma dara, tiitu ma dara. Gis nga ñii ma wër, kër yëpp ubbi nañ ko ak buntu kër yi, seen soxna yëpp fi leen yendu ci kër gi, te fi la ñuy fanaan incha allah. Ñoom ñëpp itam fi la ñuy yendu, fi la ñuy fanaan. Ñu boole takk seeni ndigg, di bale, di togg, di séddale, di joxe, di liggéey, liggéey bi téel ko seen bopp te Yàlla dongu tax. Loolu du sama mbaax ci ñoom, waaye seen mbaaxu bopp la. Maa ngi seere ne sama dëkkandoo yi sant na leen. Bu ma nee sama dëkkandoo yi nag toog fi di ko benn benn, yaakaar naa du ko jar, ndax kenn bëggut loolu. Waaye xam nañ ne sant naa leen bu baax a baax a baax. Maa ngi sant waa Caaween ñëpp, tàmbale ko ci borom dëkk ba ci chef de village Galas Saaw. Dañoo dëkkandoo ak ñoom, ñu rafetal dëkk gi seen kem kartan. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Maa ngi sant waa Daaru Sow bu baax, tàmbalee ko ci Cheikh Ibrahim Sow hafisahullah, di sama xarit lool, bëgg ma ci xolam, ma bëgg ko ci sama xol. Muy koo xam ne ku bëgg Yàlla da nga ko bëgg, ku bëgg Rasulullah da nga ko bëgg, ku bëgg Sëñ Tuubaa da nga ko bëgg. Waaye di sant njabootam gépp gi topp ci gannaawam, jaar ko ci chef de village Alxaaji Baara Sow, sëñ Aliou Sow ndawam ñëw na fi léegi. Ñoom ñëpp noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Dëkk gi rafet na.
Di sant daayira yi aju foofu itam ñoom ñëpp, ndax ñëw nañu ànd ak ñoom bis bi. Maa ngi sant sama waajur wi ci tant bi di Sëriñ Ndongo Baas, di sant Sëriñ Ismaïla Baas, di sant Sëriñ Muudu Baas. Màkka Baas lañ bàyyi ko. Sëriñ Ndongo bi mu ñëwee ci dëkk bi, sunu kër gi, mboolem kuy njabootu Maam Mbay Faata Baas moom moo la fi présenté. Sëriñ Muudu Baas, mboolem kuy njabootu Sëriñ Mor Wali Baas moo la fi présenté. Sëriñ Ismaïla Baas, mboolem kuy njabootu sunu Maam Mor Ware moo la fi présenté. Ñu présenté fi waa dëkk bépp. Sëriñ Bay Sàll Baas mu ngi nii jiite groupe bi bàyyi ko ba Dakar, doon koo xam ne ab gopp bu rëy la yor ci askan wi. Nit mën na ko cee mag mu ëpp la ci yitte, ëpp la ci njàmbaar. Maa ngi koy sant di ko seeral bokk yépp. Boo gisee 104 kaamil yin jot a jàng te Sëriñ Modou Gueye alxuraan doole ci ñetti kaamil wàccel na ko, muy 107 kaamil. Bi nu koy xatma dama wax ne nañu ko xatma ci turu Sëriñ Mbay Faata Baas ak Sëriñ Mor Wali Baas. Ñoom ñaar mënuñoo tàggoo, ku leen bëgg a tàggale xamoo looy def. Mag ñi nee nañu foo ma sa gis Sëñ Mbay Faata gis Sëñ Mor ci gannaawam, moo ko yar defal ko lépp, mosuñoo tàggoo. Di magam di kilifaam, foo gis Sëñ Mbay rek boo gisee gis Sëñ Mor. Sëñ Mor topp ko toppin woo xam ne nii waane ci askan wi ku ne mën a toppe sama ba jox ko ndigalal tàbbi ci ab teen, jàpp ci jaan, teen boo xam ne ca dëkk sangam la nekk, jaan tàbbi ca biir, ñu ñëw woote si. Mu ñëw ne Momar Wali, mu ne ko yaay tàbbi. Ñu yee ko ci ko tàbbal ko mu dugg ci biir génne jaan ci te xat damut. Loolu ànd bu rafet la, ànd bu jubóo la, toppin bu rafet la. Kon sunu bokk googu noo ngi ñaanal sunu kilifa yi, yal na Yàlla dolli seen yërmande ak leer, waaye sunu kilifa yii fi dese taxaw nañ bokk gi lool. Noo ngi leen di sant di leen gërëm. Daayira ahlu xasida Sëriñ Alsan Kan ñëw na ànd ak Sëriñ Malick ak mboolem ñi séq xasida yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ahlul xuraan moom li fi teew ci daara kenn du ko lim. Quartier bi sëñ Tafsir ak sëñ Cheikh Gaye ak sëñ Soy bu Silla ak desul, sëñ Moussa Bousso, sëñ Maxtaar Dramé, sëñ Modou Guèye ak sëñ Xaadim Ka yebal na doom sëñ Maxtaar. Daara yi kenn desul. Daara yi sëñ Masamba Njaay ji nga xam ne moom mook sama daara ji jenn daara la, saful di wax. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye nag ma defit loo xam ne mel na li bëgg sa bopp, waaye kenn du ma ci yedd, mooy maa ngi sant sama rakk yi. Maa ngi sant sama rakk yi nga xam ne ñoo topp ci sama gannaaw. Nun dey li ñu sant Yàlla mooy sunu kër koo fa mag yaa dib sëriñam, ku la fa mag moo di sëb sëriñ. Loolu de moo ne ci kër gi. Ndax ay rakk yoo xam ne ëpple woo leen dara dara, yéen a bokk benn waajur, yéen a bokki ndey, yéen a bokki nijaay, yéen a bokk lépp, te ëpple woo leen dara. Xanaa ay at ket, waaye lu dul lool boo geesoo rek ëpple woo leen. Buñ nangoo la xasaayu taxaw ca waañ wa di la ko organiser, di la accueillir nit ñi, di la rañsel, di la fa lépp. Loolu kun koy sante mooy sunu jàmbaar ja, soldaaru Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Serigne Bay Baas. Liggéey na ci njabootam lu të ñu bari, lu të ñu bare bare bari, liggéey na ko ci njabootam. Man mii toog day, Sëñ Murtala mii nangu na maa doon ab jaamam léegi, feccal ko su bëggee ma feccal ko, taxanal ko, farali ko, ma tagg tax ngir jëmmi way juróomu tedd nangul ko sama mag yëpp, sama rakk yëpp it nangul ma ko. Loolu liggéey yëpp Sëriñ Bay Baas la, na nga koy sant bu baax a baax a baax. Ok, maa ngi leen di sant góor ñi ak jigéen ñi.
Gis naa ñu daj loo xam ne day mënee su ko misaal. Sëriñ Ismaïla Baas, tey ji gan gu ma nuyu te Yàlla delloo ay kaddu, taxaw nga temm ci delloo ko kaddu yoo xam ne su ma ko defal saa bopp mënu ko man. Sëñ Fallou ak sëñ Moustapha ñoom laa yebaloon ca rajo ya, ñu di ndaw muy Sexew gi TV ak Waar wi TV ak benn MPV Belel Act, ñoom ñëpp di ak Zik FM ak Benno FM, di ay télévision, di ay site internet yoo xam ne ak ay rajo yoo xam ne fii ma toog di wax ak yow, bis bi ku nekkul ci réew mi sax yaa ngi koy am direct jamono bi ñu toll. Nga xam ne ñiy déglu bis bi ñi ci baas bi ci gën a néew. Ana lu tax ñu def loolu? Ñoom de biñ déggee Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax ne maa ngi sant sëñ Ahmadou Bass tey ñaan, sëñ bi daay ñaan dane te maa ngi ñaan ñu ubbil ko waxukaay yi ak yëglekaay yi ak yéenekaay yi. Ñoom ñu xam ne yooyu ñoom ñoo ko yor, kon ñoom xam nañ ne ñoom la sëñ bi waxal. Nee naa
Ñuy sant sëñ Ahmadou Bass itam ci tënk gi mu tënk ndam lu li nu am. Te di ñaan itam nañ ko ubbil jotlikaay yi, yëglekaay yi, yeetekaay yi, ñu ubbil ko bunt. Te may ko ci ndigal ma xës dëgg.
Waaw kay, loolu kàddu borom Tuuba la. Kon nag yéen noo ngi leen di seereel ne ñi ko doon jëfe ci ngeen bokk, ndax sëñ bi may ko ci la wax. Ku ma doon jaay du ma jënd, sëñ bi may ko ci rek la wax. Moo tax baat yi dama koy topp benn par benn ba mu nee may ko ci, ku ma jaay jënduma, ku ma may nag ma jël. Dégg ngeen, du ma jël. Ah, sëñ Tuubaa ne may leen ko ci, nga naan loolu kenn du ko mos a dégg fenn. Waaw, kon maa ngi leen di sant bu baax ci ndigal loolu sëñ bi santaane te ngeen jëfe ko. Sama xol seet na ci yéen guy.
نبي محرما كماله قاد العلا والكرما. من لك مولد النبي سفرا بذارة خالدة لم تكفرا. نفح مولد النبي ربيعا الأول الذي أرى الينبوحا. صرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي اغتمى المطبوحا. أكرم مولد النبي جماده فلا يزال ذاكرا همادا. أعطى النبي بذارة جماده قدت بها بفضله همادا. فاض بمولد النبي رجب فوضا به انقاد إليه العجب. للمصطفى نور أدى شهبانا قاد له من ربي قربانا. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيدان. وجه مولد النبي سوالا بما به قاد له نوالا. مولد أحمد أدى ذا القدة إداءة في بدت وبهدة. نور مولد النبي سلعجة قاد له درجة وحجة. نور مولد النبي سلعجة قاد له درجة وحجة. بسم الله الرحمن الرحيم. لي الله قرآن جبريل محمد محمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنة القروين أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنة القروين أحمد. يحنني على ثواب الصمد بجاه خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين الأحد نعم الإله الأكرم الموعد. لله مع ذكر يقلد دوام ملك نافع ينفرد. لا خطاب حامدا وينجد على الذي في الجنان يقصد. هب لي كتابك وذو ما يقلد بسر لي يا كرما أوحد. إن كتابا جامع محمد صلى عليه بسلام زمد لنا به قادا هدى ورزد به على رب الورى نحتمد. قاد لنا القرآن ما لا نجد في قرين ما الكتاب الأبيض. رد مكاره ولي لا ترد باق به لي المنى يقلد. آياته إلى ذوانا تطرد باللمنة عن قبل انتهاء ما يرشد إلى ذوانا ما يذوق يقصد. في أبد بجنان نرد نفع لغيرنا به محمد. مضى أنا وقد نفع الزمد. جميل تسليم يدوم المضاد بي على نبي أمين يمد. بركة عظيمة لا تنفد على أمين في الكرام يعد. ورمنا ظلا من بذنا يجدد لقائد هو المطاع الأمجد. يا الله يا رب الورى يا ضمد يا من به اقتدى الكرام الحبد. لمن به من قادهم مدد قلد ثلاثا بظلام يمد. من بذا مدد قال يجد فالمن لم يرد ولا يرد. هوى نبينا الرسول أحمد تقديم من هو القديم العدو من يمنيات الكرام المدد. هو الإمام وذبيح الأجود من ربنا بيدوم الرقد. لنا وينو لذوان النكد درجة المختار ليلة العدو ونور ذات وليس يمد. من ربنا به يدوم الأفيض لنا وينو لذوان الكمد. حبيبنا المختار بان ضدد وما هو في القرن ليس يوجد. محمد هو الضجاء الذند هو الجميل والتقي ضيد. محمد هو الكريم المفرد هو النبي ورسول منجد. دين ضواء إسلامي لا يحمد عند الإله وبه نجدد. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Tuuba. Su buur Yàlla ne waaw, yonentam ni waaw, ku fi bañ ni waaw waaw, mbiram dal di ñaaw. Su buur Yàlla ne waaw, yonentam ni waaw, ku fi bañ ni waaw waaw, mbiram dal di ñaaw. Su buur Yàlla ne waaw, yonentam ni waaw, ku fi bañ ni waaw waaw, mbiram dal di ñaaw. Sëriñ Bamba maasoowul ak seen cam, faral ngabbu sab nos te jébbal ko gaaw. Atum wam sa seg léegi gis nañ tayam, di gàcceeli démbam renam dàq daaw. Ña daa takki ñàngal te koy jéema lor, ndaxam seeni jeexit saxun lépp saaw. Ña sampooni koote ka daa nas lu bon, amuñ ndam te laaluñ lañuy jéema laaw. Dañoo mbëkk ciw doj ba seen bopp toj, ñu yoñ joxle seen mbir wasaani pitaaw. Bañam yépp giim nañ mu des fii bérëx, mbiram jëm kanam seeni mbir jëm gannaaw. Ña daa tëf li ci wëñ di xàncak di fas, badam dellu seeñee palem seeni xaaw. Ña daa wër di daanak di rangoy tëndën, Ësal tey bëggoon nañ di buurub jaxaaw. Mbërum Yàlla maa ngi te maa koy wayal. Duma deeti fendal ba bis bañ ma ŋaaw. Donoy Mustafa ngi te dib xaadimam. Te moo duy bagaanub ku fi ñëw di baaw. Ña doon baaw ba waameem walee kiilu nañ. Bu leen gantu waameem ba seen mbir di ñaaw. Bu réew mépp maaseen nangul ko ku mayam. Te jiital ko kon leeg nu mel ni njanaaw. Bu réew mépp maaseen nangul ko ku mayam. Te jiital ko kon leeg nu mel ni njanaaw. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Kawub lambi waa day kaw, tewub lambi gaay suuf. Fobal sab galañ sargal ko, mbaa kon nga daldi soof. Kawub lambi waa day kaw, tewub lambi gaay suuf. Fobal sab galañ sargal ko, mbaa kon nga daldi soof. Te kuñ mës di naw ci mbër, ba mbër mi ñëwee la fay. Ña juumoon ba mos carfal ja, seen dënn yang ci suuf. Dafay mel ni koof moo xam ni jaaxal na gaaya wéy. Ku songook tubaab bi daan ko, yaaraw ca mbër ya fuuf. Na ngeen yem ci parparloo ka gam-gam le waaye cëy. Ku saggan ba léew toog moom dalay fel nga dal di boof. Sëriñ sam tasee loon démb, joxu nañ ko seeni mbir. Ña doon gantu xëy nañ goole, ñee galle nañ baloof. Damel yam tasee lakk wuur ya, ñay nangu ak ña bañ. Ësal wuute nañ ak mucc, ña daa gantu ñépp a xiif. Worom pal yaa ndoon ak tubaab bi ko daa sonal. Ba wuñ sax ci duniyaa tey solos ndam soppu ndéef. Wolof nee na nangooy jël ci rub bañ ña nangu woon. Gërëm nañ te seen sët yaa ngi nii reere jur gu duuf. Ña daa bindaay tuumaak ña daa yàq alku nañ. Te ngir maa ngi wéy tey jublu ci dëng ñoo ko neef. Ngiram mi amul ay sel, dafay xàll wuñ tëral ci caawok rasulillahi, yonnen ba gën ci suuf. Ngiram mi ca ndëggul njool ma des tay ba lay jofal. Nde mooy sunnatul xaraaw, bànneex ba mu ko xuuf. Badattu bi bismillahi man baas musalliyan ala sayyidil kawnayni, yonnen ba gën ci suuf. Karaam ak Borom Tuubaa gi, gaa yi mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jóg di wax. Karaam ak Borom Tuubaa gi, gaa yi mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jóg di wax. Bu daam kabbare cim ndox, ku koy tëkkale ki jën, kañaan jël na sab xol mbaate sam xel ba lépp nëx. Lu Yàlla ak yeneen bay seere, kuy weddi ak amam danga yàqu, yàqoo tax ba ngay weddi may godox. Ku baayam demul, maamam demul, Bamba dem ba ñëw, bu santul bu muy gaaru, ku gaaru mbiram torox. Ba muy tabbi géej, mboolem samaam yaa ngi riigu fii. Bu del si ëndaaley ndam yu day nii danan ko.
Bay ceddo daa songoo ña daa daanu ak ña daw ba tey seen géwél yaa ngi di leen way ci bépp gox. Bu ndaanaan di daan sargal ko mbaa kon nga noppi far ku gaaru jaloorey Bamba mbaa xam nga dootu sax. Karaam ak borom Tuubaa gi dafay wéy te dootu fay. Ña daa jéema fay ñoom ñëpp dem nañ ci seeni pax. Ku woo aw ñoñam bañ wuy si muy wax waxul lu moy di gaaral jaloorey Bamba ne leen ko yaay purux. Ku bañay goneem xaaraani waa ji nara si njël amoo njël te bañ say doom di xaaraani mën la sax. Ku kabbar ci ndox kabbar ci kaw jéeri doora dem. Ku koy sakkalum kem juum na ber leen ko doora wax. Ndaxam Ibra Faateek Ibra Faal rekk fuñ taxaw. Ku leen yërndu woon booy daw fa ngay bàyyi say carax. Bu leen deeti tëkkaaleeti koo xam ni ay suqam dañuy daane waa day réew mi gaynde mënub sa ndax. Wama yulqini fil bahri rawman li qurbati fali min lillahi rawdu sayqi Bamba ko. Ndamal Bamba lii day waame wuy dotte waaju xam dafay génn taataan ay ndamam dootu ñàkk ndox. Te ngeen wàññi soseeg duur yi Xaadim du seereloo ci ay taalubeem astam ku dul Yàlla maa ko wax. Ku koy seere seereel ko xadimam li Mustafa ku bañ muy xadimul maay loo seere yaa ko wax. Ku koy seere seereel ko xadimam li Mustafa ku bañ muy xadimul maay loo seere yaa ko wax. Ku koy seere seereel ko xadimam li Mustafa ku bañ muy xadimul maay loo seere yaa ko wax. Ku koy seere seereel ko xadimam li Mustafa ku bañ muy xadimul maay loo seere yaa ko wax. Ñal bul dañal xalimak way ca lef ma ñuy tagge daamu sëriñ bu mag ba fa Tuuba rijal ya moom lañu taamu. Moo jar di way aka sargal di riim taggam ya di baamu. Yow soxna Jaara sa ndam li.